La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha Fall Falilou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, moo ko Cheikh Fallou Fall ak njabootu Cheikh Modou Fallou Fall yëpp. Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, sama borom yàggal ko te wëral ko, ak xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Moustapha Fall, ñu gën koo xam si sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, ak njabootu sëñ Tuubaa gi Maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Bu ngeen gisee fii ñu taxaw nag, moom ngeen xam ne daaray Sëriñ Tuubaa gi ji ci Mbàkke la. Liggéey bi nag muy dox bu baax, tàmbale woon ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ñi ñaan sama borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ba ci Sëriñ Amdi Modou Mbenda. Liggéey bi nag di dox dox di dox ba àgg ci ay finition. Sëriñ Amdi nag àndoo ko ak njabootu Cheikh Fall gi yëpp nag, mu toll ci ay finition nag.
Daayira bii di alali Maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Seydina Amar Seck, sëriñ bi joxoon leen ci cër bu am solo, ñu koy doxal boobu ba léegi, ànd koog ñun peintre kat yi di peintre kat Maam Cheikh Ibrahima Fall di ab daayira, nu dimbali ñu it teg ñu seen kanam, ñu koy doxal boobu ba léegi. Ku gis liggéey bi nag da nga naan àgg na, waaye finition, képp kuy ouvrier xam ne finition moo gën a tuuti ci liggéey, gën cee metti, gën cee ëpp frais. Kon nag na murid yëpp xam ne ku defoon benn war ngaa defaat juróom mbaa 10, ku defoon 10 war ngaa defaat 100, ne xam ne liggéey bi mu ngi dox. Te sëriñ bi tamit fas na yéene bu ñu gàmmoo ba noppi, addi yi muy jébbal Sëriñ Touba mu jébbalaale ko caabi kër gi. Loolu sëriñ bi fas yéene, moo tax waa alal Maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Seydina Amar ñu taxaw temm ngir liggéey bi àgg. Ñu ngi nii ci suy bi, boole ko peinture bi di décorer mur yi, fas ko yéenee maanaam àggali balaa app bi nga xamante ni moom lañ sëñ bi appal. Ñuy jégalu nag murid yi ci kaddu yi nga xam ne daa mate di, ndax ay dongolante daa mel ne wax ñëpp du ñuy dégg, daa xaw a jate ci ñun. Ñuy tubal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.